Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziara, di delsiwaat ci naafile yi ñuy baaxoo ànd ak yéen ci weeru koor wi, di ko toxalee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke bi tudd Qurratu Ayni fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayni. Kon naafile tey gi ci guddik fukkeel gi ak juróom ñett, 10 rakka lay nekk. Rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, jàng sabbi xisma rabbikal a'la benn yoon, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, jàng qul huwallahu ahad benn yoon. Wax na ni ku def loolu mel nga ni ku moomoon àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla. Taaraf bu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana. Mel na ne it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaani ko julli. Te itam di nga am yoolub ku jàng Alxuraan ji yépp, am yoolub ku aj Makka, am yoolub ku umra, te dees na ko bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rek mooy xam ne mu toll. Yàlla ñu suñu borom nangu suñuy koor ak suñu jaamu Yàlla yépp, barke Alxuraan karim. Waaleykum salaam wa rahmatullah.